Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakatu, mbokk yi seetaan L24 TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu ngi nekk nag fii ci Touba, ci jumaa ju mag ji. Boo leen gisee nataal bu yanj bi, xam ngeen ne weeru mbégte wi, weeru mucc wi, weeru tawfeex wi, weeru jullit yi, weeru murit yi teru na, muy weeru safar. Weer wi nag, xam ngeen ne bi mu teroo fii ci Touba, ni nga xam ne nii noonu la ko murit yi gàttandoo, yéeme na, mel na ni dañ ko namoon lool. Ay mbokki taalibe yu bëree bëri ñu ngi nii ngeen di gis nii, ñu ngi yore nataalu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ngi àndandoo di zikr, di jàng xasaayit, di njukkal Serigne Touba ci jërëjëf Serigne Touba. Jamono yi ñu ngi wër fi nga xam ne nii moo di jumaa ji, romb nañu kër Serigne Saliou bay ñëw nii. Incha Allah ni ngeen ko gisee nii, mbooloo mu bëri la moo xam ne ni daal, macha Allah, nii la ñu teeroo weeru safar wi. Mbégte mi nga xam ne nii moom mooy mbégteem safar feeñ na ci ñoom bu baax a baax a baax. Mbooloo mu bëree bëri di njukkal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci sikar ak li nga xam ne nii moo di xasaayit, waaye di ko wax jërëjëfe Serigne Touba Cheikhul Khadim. Li lépp day firndeel rek cofeel ak xër gi nga xam ne ni murit yi am nañ ko ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, waaye day firndeel également mbégte mi nga xam ne ni murit yi am nañ ko ci weer wi nga xam ne nii mooy weeru safar, ndax màggal gi li ci nekk lépp Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waxoon na ko. Kon ñu bàyyi leen tuuti ak ambiance bi nga xam ne nii mooy am jamono yi autour de la grande mosquée de Touba ngir teeru ak a teral, tatagal, dalal weeru safar.
Waajtaay ak teeru weeru
Kon yéen a ko gisandoo nii, macha Allah, wéetal borom Touba rek, ni ngeen ko gisee nii, ni ngeen ko gisee nii rek, macha Allah, nataal bu yanj bi nga xam ne ni ñu ngi ko teg ci benn barankaar, muy nataalu Cheikh Ahmadou Bamba di ko wërale jumaa ji, day firndeel rek ndeysaan ne Touba jamono yi ñu ngi dund ay moment yu am solo, ay moment yu exceptionnel, ay moment mbégte, muy moment yi nga xam ne ni nag ni ñu leen ko waxee léegi rek, mbégteem sax mi daal tàmbali na fii ci Touba. Loolu rek lañ ciy am luñ ciy wax. Gis ngeen ko nii, Ahmadou Bamba kenn la, yéen a ngi koy dégg noonu, Ahmadou Bamba. Ginnaaw kuréel boobu gis ngeen zikr si également mu ngi nii ak Baye Fall yi. Ginnaaw nataalu Serigne Touba, nataalu maam Cheikh Ibrahima Fall ngeen di gis nii.